Sud, nord et l'est, ouest. Am na Boy Niang nag mu ngay sotte ko rek, sotte ko. Boy Niang ngay sotte ko rek. Cey ji lamb, ee ji lamb. Léegi bagga war mbaam. Bada ngongu ko koy per Bada mooy entraîneur am. Am na lu muy joxe. Thierno Gueye koy sotti noonu. Butéel ba nag dañ koo lëmas ak morso bu xonq. Butéel ba dañ ko lëmas ak morso bu xonq. Butéel ba, ndaysaan. Cey ji lamb. Drapeau Adja Marème Faye Sall, sunu yaay, première dame du Sénégal. Ndaysaan, Mohamed, xoolal Sa Thiès ak waa këram. Waaw, yëkkati nañu Thierno Gueye, mu koy sotti benn njaq, ñoom mu njaq ba ak mu ak toile. Waaw, xoolal lii. Oh, cey lamb, oh lamb. Ceer laalatul suuf, dañ koo mepp pour mu sotti ko ko. Waaw, sotti na ko ko ba pare di wax ak moom. Ñu ngay deeyoo. Saa nga yorob sondel daw dugg ca géew ba. Ndaysaan, ndaysaan, mu ngay takk sengoor ga moom Boy Niang. Sengoor ga dañ koo cuub, sengoor gu ñu suub la. Cheikh Ndiaye ngay daw di ñëw. Boy Niang pareegul, mu nga ca gàllaaje ba tey. Ndaysaan, am na lu ñu koy solal muy jaar ca kaw bopp ba di wàcc ca tànk ya, mu jéggi benn. Ndaysaan, jéggi na ñaar, jéggi na ñett. Ndaysaan, moom Boy Niang ñetti yoon li muy liñ koy solal mu koy jéggi nag, lu weex lañ ko laxasee. Sa Thiès moom mu ngay cukki cukki rek. Waaw, di ji njaab, di dem ak a ñëw, di yëngal bopp ba. Am na lu ko Boy Niang di joxoñ, daw na tibb tànk ba. Saa moom mu ngay njaab rek. Eh, Sa Thiès, Boy Niang. Boy Niang sotte ko na loo xam ne dafa mel ni lu vert la mu sotte ko, daa mel ni lu vert moom Boy Niang. Ba tey mu ngi ca butéel ya, pareegul. Waa ndeysaan, Sa Thiès moom mu ngay cukki cukki rek, tàllal na ko ko. Sa Thiès yëkkati loxoom, wan na, sëgg na, wan na ko ginnaaw ga. Eh, Sa Thiès ak Boy Niang, wan na ko ginnaaw ga. Ndeysaan, wan na ko ginnaaw de. Cay li, xoolal li, nee na ko defal. Xanaa daa bëgg mu tourné jàkkaarloo. Oh, loolu la doon wër. Nee na ko gaawal, delloo na ko ginnaaw. Cay ji lamb, Sa Thiès, Boy Niang, combat bu Sénégal yëpp bëggoon, promoteur yëpp bëggoon ko ci luttetv.com. Drapeau Adja Mariam Faye Sall ak Leewtoo Production, Pape Thialis Faye. Drapeau sargal jigéen ñi, première dame. Ma ciy sargal ndeysaan Fatima, madame Diouf, mooy médecin wala ICP bu poste de santé bu nekk ci ak yaay sama dëkk. Fatima, tey reportage bi yaa ko moom. Adja Dibor, yaa moom reportage bi tey, moo may jaay ndekki. Waa xoolal yëngal ba supporter yi. Waa ndeysaan, reportage bi jox naa ko Adja Dibor, moo may jaay ndekki. Xool Mansour Diop, xool ma Mansour Diop ca boy. Ndeysaan, arbitre baa ngi leen di seet na leen ba pare, mu ngay wax ak ñoom. Du yomb ji làmb, jarul jaawale. Tey dimanche 11 mars 2018, drapeau Adja Marème Faye Sall, première dame. Ñu ne ci weeru jigéen ñi. Fatima ICP bu ak yaay, jëlal loolu, weeru jigéen ñi la. Dibor Mbay borom ndekki gi, jëlal loolu. Sama soxna duma ko fàtte teneng, madame Diom, jëlal loolu. Tey reportage bi jigéen ñi rek laa ko jagleel.
Waaw, arbitre su pare ngeen, soufflé na, génn seenub diggante. Sa Thiès, Boy Niang. La ilaha illallah, ji lamb ci Lutte TV.com. Saa ngay ñaan di jat, tifli na ko sànni, ne na jóg leen, day dem de, dafa bëgg a dem de, waaye booye ngay doxe côté de lewaatoo, mu ngay tibb suuf, day jóg de, jóg la bëgg de. Boy Niang wàcc, gas ay tànkam, ne ko jàkk di ko xool, mu ngi ko ne jàkk, mu gëdd ko, ne na ko taxawal. Boy Niang, Sa Thiès ne na ko nga taxaw, waaye gëdd na ko de, laaw droite, door na ko. Sa Thiès a ngay xeex ak moom. Sa Thiès, oh, jëlante nañu. La ilaha illallah, Sa Thiès a ngi koy door, ñu ngay xeex, xeex. Boy Niang daan na ko. La ilaha illallah, tuur na ko daan ko. Oh, tuur na ko daan ko. Boy Niang daan na ko jël bu rëy, jël ba. Oh, cappa coli Boy Niang, Boy Niang loo wax? Cappa coli loo wax? Cappa coli loo wax?
Alhamdulilah rabbil alamin.
Cappa coli Boy Niang. Cappa coli la. Mohamed, Stade Senghor a ngi nii. Mohamed, Mohamed, Boy Niang numéro 2 doomi Dégol. Mohamed, Sa Thiès doomi Double Less. Mohamed, combat bi yàggul, yéexul. Noon naa leen combat bu xat ak combat bu yaatu. Sa Thiès combat bu xat la doon wut, Boy Niang xañ ko ko, yaatal combat bi ci distance bi, bëre ak moom. Sa Thiès forcé ko, bëgg koo duma, bëgg koo jëli. Boy Niang bañ, xeex ak moom, ñoo ànd jargandalu jóg, mu tibb ko, tuur ko. Loolu la ko Boy Niang def, daan ko jëli bu rëy. Mohamed, Boy Niang mi nañ ko bàyyi xel, mën naa xeex, mën naa bëre, te am na encadrement. Ndax tey boo xoolee yaa ngi gis Dégol, Bourkhane Wade, Pala Diop, Zalba, Mansour Diop, waa Pikine yëpp tey ëmb ko, ngemb ko, andi ko fii mu wane boppam. Dama ne bërekat a ngi nii de, Boy Niang.
Waaye Sa Thiès démérité woo, da ngaa dajeeg ndaanaan ni yow, da ngaa dajeeg bërekat ni yow, da nga daan daan muy neex. Tey ñu daan la, muñal yaak sa supporter ak sa mbooloo. Waaye loo ci mënti dégg, Boy Niang numéro 2 daan na Sa Thiès jël bu rëy fii ci stade Léopold Sédar Senghor ci luttetv.com. Babacar moo nekkoon ci kaddu gi, Mohamed moo ne ci film bi. Di ngeen seetaan leneen ak leneen ci ay coulisses ci combat bi. Bombardier di ngeen ko fi dégg mu wax, ki nga xam ne mooy Eumeu Sène dina fi wax. Bëri na am nañu joxe seen ay xalaat ci combat bi avant ñu koy soufflé. Suñu papa Mor Fadam wax na fi, président écrit Lansar Cheikh Niang wax na, président Rock Énergie Cheikh Sow wax na. Lépp di ngeen ko seetaan ci coulisses bi. Waaye bu leen fàtte nag, Balla Gaye Gris Bordeaux le 31 mars fii lay doonaat, ci même stade bi, ci même géew bi, ak luttetv.com, site bi nga xam ne lamb kese rek ci lay dox. Mohamed, gars yi ñu jox leen dig daje ba dimanche ak kan